Vraiment maa ngi dal këram fii. Xam nga, muy nit ku baax, muy suñu kilifa di suñu sang, di wax ne ñëw nañ màggal si jàmm ak salaam. Lépp luñ ñaan ci màggal gi rek, Yàlla na nekk li nga xamante ne mooy suñu réussite. Réussite rek ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex, defal ko mbooleem mi doomi Adama. Xam nga, ñëw nañ ci jàmm, Yàlla nañ delluwaat tamit ci jàmm. Di masaw ñi nga xamante ne ay jafe-jafe ci yoon bi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw ba fii ay taw daanal leen ne ci hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen i bopp. Ñi si caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom, Yàlla na leen Yàlla génnee ba dellu leen seen i njaboot, dellu leen seen i mbokk. Vraiment di wax ne am nañ contentement bu baax, di wax ne am nañ tamit yëg-yëg lool, parce que kenn warul lii, Sëñ Bamba waral lii. Li tax mu waral lii mooy moo def lu kenn defut, moom lu kenn amut. Màggal gii nag kenn amu ko ku dul moom. La def mu def ko nag, kaa leen sant ma suñu borom, ñëpp bàyyee ko bàbbeeku ñëw sant suñu borom. Li ñu fi wàccee ci ay kaamil, li ñu fi jàng ci ay xasida, li ñu fi jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu lépp ci dara ji yonent Yàlla Muhammad. Beneen bi tamit, ñëpp xam nañ ne dañuy yëngu ci wàllum garabu kàttan, ay impuissance sexuelle ci góor ñu amee jafe-jafe maniwu, wala góor ñu gaaw a daanu, wala góor goo xamante ne tey du jugal, wala surtout ñi nga xamante dañuy mas ay problème mu kàttan. Ku ci bëgg daf may woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Sonn naa trop mais mënut a ñàkk. Parce que àdduna moom noonu la ñuy waxtaan, parce que ñun ñëpp ñoo mën a dimbalante suñu biir. Te ñu bari bu làmb taxawee rek, bu ñu ñëwee géej waaye am na combat, xel yëpp dem ci Abu. Loolu nag mbiru Yàlla suñu borom rek ak cant tamit gu baax la.
Lu waral loolu?
Dara ni ma am ni ma mel ci géej waaye kese la. Xam nga, ñu mel ci ñoom mel gu am solo, ñoom tamit ñu bëgg ñu, ñu bëgg leen. Wala ku ne sopp sa morom te ñu amante ay yëg-yëg. Xam nga, yëg-yëg dafa am solo ci doomu aadama. Ànd ñoog doomu aadama yi ngir alal, ànd ñoom ngir dara. Dañuy ànd ak ñoom ngir suñu couleur dëkk. Ànd ak ñoom ngir sa dëkkuwaay, ngir bëgg-bëgg sa réew. Parce que nit da ngay def le tout ngir sa bëgg sa dëkkuwaay, xam nga, ngir sa jàmmi réew. Jàmmi réew nag bàyyiwul kenn daal. Ci communication nga wax ngir defar sa dëkk, ngay boole diggante yàqu ci jàmmi réew la bokk. Say doomu réew bu ñu xewlee benn mbir nga taxawu leen, nañ la gis. Parce que ku nekk ci la nga am ngay jàppale say morom. Vraiment loolu képp la daal.
Mais Abu, boo nee Abu, doo ne Abu Géejawaay kese. Danga naan Abu yaa ngi ci Pikine. Ba léeg-léeg sax ñu gis nga xaw cee laalaala tuuti, nga xamante ne mooy jàmm gën. Fi mu ne nii mbir yi nee nañ doy na waar. Abu day ŋarale fépp. Abu ngi laal Pikine.
Xam nga
Mi ngi laal Géejawaay, mi ngi laal jàmm gën.
Waaw, xam nga, nekk fépp moom Yàlla képp ko mën. Nit mënoo nekk fépp, te ku nekk fépp ñu sikk la. Pikine nekkuma Pikine fépp, kër Ama Falay laa fa nekk. Sama kër maam laa nekk foofu. Ba ñu amee combat ma jàppale leen, parce que aw ma tamit loolu. Kooku tamit loo am am nag amul lu gën deretam, am lu gën famille. Mais doomu Géejawaay laa te Géejawaay laa dëkk. Yenn détails bari lu ma ci dugal sax léeg-léeg mooy sama rafet xol. Xool nit ki ñeewantal ko, ma mën a xaar ma jàpp ci ay mbiram. Yooyu léeg-léeg moo koy waral. Mais jamono ji ñu toll, li Olof Njaay di wax, nit da ngay xoolaat sa bopp, xool yaay kan, xool ki nga doon. Biñ dem ba tollu phase boobu, dañoo reculer, cadrer suñu bopp, defaraat taxawaay yi, jëgmal benn mooy nit waru bëgg fenn da ngay lu dëkkam. Nit waru bëgg kenn ku dul mbokkam. Voilà, parce que ku bàyyi sa mbokk dem ci mbokki jàmbur. Yaa ngi dégg, mooy Olof Njaay ne ku wàcc ànd ànd ba dem fekk borom toog. Nit nag waroo def loolu, toogal say mbokk, yem say famille, nekk ak ñoom. Lu ci ñëw, lu ci góobe nga gar ko. Dañu xam ne kii bëgg na dëkkam. Yàlla dimbal na ma ba benn empreinte bi ma touche bi ma doxee. Mooy Géejawaay laa gëm, moom laa sopp, moo ne sama biir xol, ñu xam ko ci man, ñu nangul ma loolu. Ñun ay doomu Géejawaay la, ñu ngi juddoo hôpital Roi Baudouin. Suñu papa mu ngi ñëw Géejawaay depuis ay années 63 comme 62 la ñëw Géejawaay. Ñu ngi juddoo fa ay côté 80, 82 jàpp 80, ay diggante boobu la. Bi ñuy ñëw Géejawaay boobu, Géejawaay melul nii. Jamono jooju boobu foofu ay àll la, boo taxee filaaw rek ngay gis ak géej gi. Tey ñun bokkuñu kenn, njëkkuñu Géejawaay. Voilà, ñun duñu ñooñu nga xam ne tey xëy na ñoo paas ñëw fa, déedéet, ñun ñu faa juddoo, dëkk fa, fekke fa lépp. Loolu nag moo waral loolu. Mais nag ay borom double nationalité la ñu quoi. Voilà, double nationalité boo ko déggee, dañoo bokk ci Bissau Guinéen, bokk tamit biir géej, bokk biir Sénégal. Ñun ay double nationalité lañ yor. Waaw, loolu ñun rek la ko Yàlla defal. Ah, Ama Baldé ma borom double nationalité bi.
Waaw.
Mais Abou Sefa borom double nationalité bi.
Dégg loolu, am na sax ñu naan borom triple nationalité bi.
Waaw, ñun ay triple nationalité lañ yor.
CFA.
Géejawaay, parce que boo xoolee dañoo dëkk Suñu origine famille, parents yi ay Bissau Guinée lañu. Ñoom foofu mooy seen dëkk. Mais ñun ay boy town lañu. Ñun Guédiawaye lañ juddoo. Te ba ab yóbbu ma sa dëkk, fan laa la yóbbu Guédiawaye? Tey samay doom dañ naan seen origine papa fan la, ñun leen noom.
Géejawaay.
Guédiawaye la dëkk. Sénégalais la, tout ça vrai.
Kon
Mais suñuy parents nag ay Bissau Guinéen lañu.
Kon bu la zone bi.
Waaw, suñuy parents yi dañoo jóge Guinée Bissau, ñëw dëkk si fii.
Kon Abu targales la.
Bu mag. Waaw, kong bu xeere.
Tey loolu.
Ñun taw ñu dara.
Abu Sefa, fan yi nañ Abu Sefa ay biddéewum dafa fay. Abu Sefa ñi ko daan dee wala ñoom la seen biddéew fay. Abu Sefa fi mu nekk nii li mu wax ci làmb.
Non, lamb sama lamb man maa maandu rek, man maa maandu rek, mais dara fayut, lépp a ngi fi.
Abou Sefa
Man maa maandu rek, man maa maandu. Jaajëf gaynde yi si am. Man maa maandu rek, lamb moo toll foofu rek, xam nga. Maa jég ceeñ, xam nga, maandu toog samay ruqu, xam nga. Voilà, parce que dama am tey ñoo xamante ne nii vraiment dañ ma sas, te am na ci yenn luñ may xaar. Te Olof Njaay nee na kuy yoddu sa xët. Ren li ma def ci làmb kenn def ko ci làmb. Ma bi ma demee xam ne wax ji dafa commencé, wax ji Sénégal wax ju bari arrangé wu leen, dañu ciy jéppi. Ma ne ah ok, xaaral ma noppi.
Mais Abu, dernier combat yi nga wax yëpp Abu da cee lajj.
Man na près aw ma combat bu ma lajj nag.
Abu ñëw na ci Liss Ndiago bi nga lajj ci
Non, Liss Ndiago waxuma ci dara nag. Liss Ndiago xam dimbale ci Liss Ndiago.
Waaw.
Waxuma dara nag, kii ay daan, kii may daan. Liss Ndiago dama def analyse pour ñu, dama ne Liss Ndiago mooy sama favori. Aw nekk diw nekk sa favori sax nga ne mooy daan. Favori ma néew ma Liss mooy daan Ada, mais dama ne Liss mooy sama favori. Liss dafa am benn touche bi imposé, mooy booy maay seen DG. Man leen waaw, parce que bi mu ñëwee xam am na lu ko làmb jaral. Mais Liss jël kër gi mu waaj a tabax këram. Jël kër gi muy tabax. Jàmm ngeen. Ñëwul toj seen kër rajo. Di yëkkati pour buddi immeuble. Mais loolu may réussir ci làmb bu ne maay DG booy.
Waaw.
Loolu c'est logique, da nga ko koy nangul.
Parce que DG loolu la ñuy def.
Voilà, mais néew ko ma néew ma ne Liss mooy daan wala Liss yàlla xam na ne yàlla mi ma tiim amul benn jàppale ma lañ ci dara. Man yooyu intéressé wu ma. Man fekk naa Abakara ci benn kër kilifa gu mag. Muy ñuy ñaanal Ada Fass. Kilifa gu mag xam ne tey waaye Aba développé ay millions jox ko kilifa gi pour mu ñaanal Ada. Bi ma ñëwee si kilifa gi dama ne ko, ma ne ko non, lamb moom ça va, man am na ko bàyyi xamante ne man voilà élément damay neutre quoi. Mais que le maire gagne, li yàlla def baax na. Mais côté communication damay communiquer pour jaay événement bi.
Mais Boy Niang, Siteu ak Balla Gaye, Abu da cee faroon de trop ba ñëpp ne Abu dafa far ba gis nañu ci ay image Siteu ak Balla Gaye.
Siteu Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, Balla Gaye mooy sama mbër rek. Kooku moom laay faral. Kooku moom kooku lu ma mel moom ko def ci làmb. Balla Gaye andewuñu ci arène bii. Balla Gaye mbapat lañu andee ba arène. Balla Gaye bii yàgg na dem di bëri ñuy dox di ko seetaan nii. Balla Gaye bëri na ak Issa Pouye Demba Diop, ñuy dox Demba Diop ba fii. Balla Gaye bëri na ak ñoom Boulon ay Risatol fu ne. Balla Gaye waay Balla Gaye mbapatu Caaroy géej gi, mbapatu Caaroy ba ci ay mbapatu Père Max yi nii, mbapatu Mohamed Ali. Balla Gaye ay waay dafa mën a bëree.
Da ko toj.
Waaw, Omar dañ koo topp ñi nga dafa am bëri ñu topp ñun ci mbapat.
Ok.
Kii di Marle 2 ron bu sëñ Fall, yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mam Balla top 5, Balla Gaye 2, Bébé Saloum ñu ko doon wax dan Aliou Diwane, yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñu xam nga réparé mu mag mu voyage yi.
Ndeysaan Yamou Sarr.
Yamou Sarr moom tamit Macky génn na àdduna. Yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Rawul ceer bu bun bi nga gis nii. Papa Dia magu ay kii. Yaa ngi comprendre ak Siteu mii Mbaye Guèye Junior. Ñun ñooñu leen xamoon, ñooñu dañu leen a yàgg topp ci làmb, ñooñu dañu leen a xamoon. Ñu nekkoon ay ndaanaan ci làmb vraiment. Ñooñu dañu leen a xamoon, topp leen ci mbapat, ñu yëngal mbapat. Keroog bi Bébé Saloum daan Tapha Tine mbapat suñu kanam comme démb ci ñun. Bébé Saloum mii boobu ñu koy woowee dan. Bébé Saloum jële bi mu njëkk a daan Garga Mbossé mooy daw tournée boobu noonu. Loolu ubbee na ko làmb. Ñun fo mën a cat bu réewul semmal. Ñun ñoom Balla Gaye 2 bi ñoom Bébé Saloum commencé bàyyee ko lañ ñëw génn 2006 ñëw commencé toj làmb. Bi Bébé Saloum bëri emballé diggante 2000 2009 lan la ñu waxoon emballé daan ko si 19 secondes. Man la làmb duñ ci ay gan, dañ koo xam bu baax a baax. Yaa ngi dégg loolu moom yàlla suñu borom moo ñu lii, mais parce que dañ koo tarbiyu. Léeg-léeg dañuy analyse mu méngoog la ñuy parce que combat Franc Eumeu Sène bëgg démb ñaan man nee naa dina am blessure ardo da ci am. Man la mbër mi war a mbër mu yóbbu ardo mbër beneen mbër mi mun na am ndam, mais ci kaw mu focus ci en 100%. Buñ ko ci jàppale ci ay ñaan dëgg mun na lamb ji mën a jeexee par décision médicale. Mais lamb ji parce que boo arbitre de prix Eumeu Sène gaañ ko, mais Franc dafa mën lamb. Franc Ci 2 jours la gérer làmb, mais taw koon téye làmb ci, mais ci géew gi la ñu lijjantee combat.
Ñëpp loolu lañ wax.
Waaw, xam nga Franc fu mu lijjantee combat bi, tojal bi mu tojal, couleur asamaan la yor tojal boobu. Eumeu Sène def na tojal bi, mais basam daa xaw a foncé. Fa lañ doon xëccoo làmb ji. Eumeu Sène bu doon may moom ci combat bi, Franc laa lay soow mi, Eumeu Sène dafa waroon génn xëppoo ay bridel, wala moom tamit gars yi sànni ko benn ñaari bridel ci géej mu xëppoo ko, am lu mu tuur ci géej wër.
Ñii ne nañ wala mu sànni ay mos ay feuille blanche.
Waaw, fooy balance yi keroog Eumeu Sène dafa bokkoon ci tegtalu làmbam nag. Keroog dafa defar làmbam, keroog dafa topp tegtalu làmb ji. Man duma leen fen, wax dëgg Yàlla am taxawaay que le maire Ndiaye taxawoo, mais ku ma xool Eumeu Sène day ñàkk bis ma la gëm. Man gëmoon naa ne day am dara ci bis bi, loolu moom am na ci moom. Balla Gaye 2 contre Siteu, kenn du ànd ak mbër nga ko da ngay daanu ci. Xam nañ li dal Balla Gaye. Yàlla may na Siteu ndam, Yàlla ko ndam di jig. Du lépp la ñuy wax ci làmb. Am na boo ko waxee da ngay saltel victoire. Te Siteu Baye Fall la. Góor Yàlla tigi la, ku baax la. Bëri na ak Balla Gaye daan ñu avec manière. Balla Gaye na jug defaru, xam nga dëgmal ay làmbam. Wërsëgu Yàlla, Yàlla suñu borom yi ñu ngi sawaan di baawaan, li Yàlla def ci kanamam du jeex. Xam nga Balla Gaye ñoo maase, ay morom lañu presque. Magan maguñu ma lu bari. Seeni mbabat fekk na ma, maa ngi dund ànd ak ñoom. Ña ko doon tëgg deewuñ, ña ngi toog fii, journaliste yi ñëw ci mbabat ya di wax di bind. Ñu ngi fii ñoom.
Ñoo fi ne ba tey.
Ba léegi ñoo fi ne. Abou Ndour am na lu bari xam na ko ci mbabat gaa yi, booy yi.
Iba Kane.
Iba Kane, oh grand Iba Kane démbale. Xam nga ak suma papa Lamine bu nekk Lutte TV, war na ma photo boo xam ne boobu booy bu ndaw la, maa ngi sol t-shirt kii Mame Balla bi Mame Balla di bëre ak Moussa Ndoye di ko colal Mame Balla Jéelaani Puy. Waaw, man dama doon ànd ak mbër mi ñu super étoile. Suma xarit la, bi muy bëre classe bi kees, ñun ñëpp ñoo àndoon dem supporter ji ko. Ba muy door kii doublage muy daanu. Lamb yàgg naa ko topp de.
Cey loolu.
Lamb du ma ci gan de.
Abu, da ngaa xam lamb.
Te pare man dama am ñett yu ma def ci lamb. Dama bëri nekk ndaanaanu bërikat, nekk si ka bay xëpp mbër ba sonn, toog cumbukaay ba bëgg a dee. Am na mbër yoo xamante buñ doon musaan a bëree ñoom buur géwél, buñ ma musaan romb sama kër am ay kañ dem dañuy bëri ci mbapat, yóbbu ma ci àll bi, am ay weeri weer su ma indiwaat.
Nga topp leen.
Ma topp leen. Mais boobu da doon neex nag, bu ma musaan di ñibbisi, ay su may ñëw day mel ne ku demoon màngaan yi, miskit yeeg ah ceeb yeeg.
Lépp jalaa ñëw.
Ñoo baax, service dañ lay may dugub.
Waaw.
May ñu gerte.
Dañoo baax.
May ñu ceeb. Musaan ñëw indi lépp. Mbëri fi nekk mbapatuñu de, mbëri fi nekk dañuy soo biis nii rek, mbëru arène yi kenn mbapatu ci. Dañuy ñëw dañuy sóob. Amul benn mbëru arène jamono ji booy yi ñuy toj ci làmb ji koo dégg ne toj na mbapat, um na mbapat.
Dañuy Soobis.
Xoolal ñoom, xam nga, xoolal, dama xool ay ñoom ganja ganja faam, nga xool ay set jalña, nga xool ngañceen, nga xool ay ñoom seeku, ñooñu ñoo mbapat. Nga xool Fadiga, nga xool Sele, ay Toubacouta, boo yooyu ñoo mbapat. Ordinateur, ñooñu ñoo mbapat, ñoo toj mbapat. Waaw, siini.
Mbaye Diop Palmarin.
Waaw, xale yooyu ñoo toj mbapat, parce que boobu ñun dañ doon xëy, bu ñu musaan jug dañuy jug tey mbapat. Ñun dañ doon nangaani comme pël bi nangaani. Bu ñu quitté heure bi dañuy jug, bu ñu ñëwee tabaski, tabaski tey jug nañ Diofior, ñu ngi fa. Bu ñu jugee foofu noonu ñu ne kaa leen dem Njongoloor, am na làmb. Bu ñu jugee Njongoloor ñu ne kaa leen dem Sum, am na làmb. Bu ñu jugee Sum, xam nga Sum mooy dëkk Mama Lamine. Mama Lamine Sarr Sum la dëkk.
Ah.
Am na doom bu fa nekk bu ñuy wax Seeku Diouf, ku mënoon a bëre.
Cey.
Bu ñu jugee foofu noonu ñëw Foundiougne, bu ñu jugee Foundiougne dëppaat wuti àll bi.
Cey Abu.
Ñee ñu nga Januwaar, ñee ñu nga Diofior, ñii ñu nga Giyoor, ñii ñu nga Ndangaan Samb, ñii ñu ngi Fale, fu ne fu ne ci dëkk yi dañ doon dem ci àll yi di ànd ak gaay yi di mbapat yi. Moo tax da ngay dem ba am tegtalu làmb.
Da ngay dem ba xam làmb.
Yaa ngi dégg? Xamoon nga la Joor bu Géejawaay mu bëreeg Modou Lo, ñu ànd ñëw ca làmb ci Laasana. Modou Lo bëri nañ deux fois, Laasana daa mel moo daan ñaar yëpp, xaw ma Modou Lo daan ko benn. Seen ñoom na seen am na werante Modou Lo ak Laasana, ñi ñaan trois fois lañ bëri, ñi ñaan deux fois lañ bëri, mais man li ma jàpp, Laasana daan na Modou Lo.
Waaye jàppoon ni Modou Lo daan na Laasana.
Modou Lo anke mën na daan Laasana, mais comme mbapat moom man ñëwuma woon.
Mais yow mbapat ma nga fekkee daal Laasana daan.
Laasana moo daan Modou Lo. Lat Joor bëri na ak Modou Lo, match nii ak moom. Omar Fall moom ak keroog sa Alassane Djigo ko moom Modou Lo ñu bëri bëri bëri. Moo dafa mbapat de. Bëri inda fu ne la bëri.
Daa tarbiyu làmb.
Yee, daa tarbi lamb, moo tax Sa Thiès.
Mais Abou, balaa ñu dugg ci Sa Thiès, nit ñi ngi laam-laame naan Franc ca Balla Gaye la jëm.
Waaye Balla Gaye mooy kii bañ Franc Balla Gaye de combat la di ba Franc Balla Gaye, Franc Lac de Guiers, Franc Alioune Seye 2, Guédiawaye ñoo la fa war a bëreel. Saa ki am na combat.
Mais pourquoi toujours bu ñu nee Balla Gaye 2 Franc, ngeen dàq Franc ci yeneen adversaires yi?
Mais Franc Lac de Guiers war a, mais Franc dañoo war a bëre, Franc Lac de Guiers du combat.
Mais amateurs yi Balla Gaye Franc nañ soxla.
Mais lamb ba mu daj, bu ñu waxante dëgg bañ a fenante, Lac de Guiers moo gën a riche palmarès. Deux défaites la am.
Benn mu laal suuf, benn bi laalu suuf.
Amul sa benn bu mu ci laal suuf. Moom Eumeu Sène loolu lu jël bu doon jamono jël VAR day am.
Kon guitare bi daggut.
Dafa jël tànk mu def samp bopp bi ci suuf, loolu jaax la. Arbitre jox Eumeu Sène victoire. Moom Modou Lo par décision arbitre la. Lac de Guiers bu ñu wax roi ci lamb, moom mooy roi bi. Ñi fi nekk ñëpp, ñii 8, ñii 7 défaites, ñii 14 défaites, ñii 6 défaites, ñii 19 défaites, ñii 15 défaites. Ay mbër fi toog 15 ans daanuñu mbër. Gris Bordeaux kañ la gëj a daan mbër? 15 ans de carrière. Tyson, Mohamed Ndao Tyson boobu booy bi juddoogut, 15 at ak léegi daanoo mbër. Te ba léegi sa niveau dafa yéeg, nga am cachet bu baax. Lac de Guiers 2 mi musul daanu nag moom. Franc dafa def Franc ñoom Reug Reug ñii, Franc moo leen raw ci làmb.
Fuuf.
Parce que Franc bi bëgg a bëri Reug Reug dafa bañoon.
Raw na.
Mais tey dafa ñëw def exploit bu garaaw ci làmb.
Raw na ñëpp.
Raw raw booy ci làmb.
15 combats.
Egsi na 15 combats 15 victoire. Bi Modou Lo defee 14 combats, 15e combat dafa échec. Ama Baldé bi mu defee 9e combat dafa échec. Sa Thiès bi mu ñëwee 9e combat dafa échec. Malick Niang ci 9e combat dafa échec.
Balla Gaye 2 daanu na.
Balla Gaye 2 daanu 7e combat am. Yaa ngi dégg, moom mi ñëw réussite, loolu kenn tere ci làmb. Franc il est meilleur.
Waaw.
Ay, il est meilleur.
Comme neexum na
Mais bis bu daanee Lac de Guiers 2, man ma ñibbi parcelle.
Nga ne Abou Sefa, dégguma baax, nga ne.
Billahi.
Nga ne bis bu da.
Bu jëlee Lac de Guiers 2, nga dégg Franc daan na Lac de Guiers 2, ma defar t-shirt Franc di ko sol.
Mais bu Franc jëlee Balla Gaye de daan Balla Gaye de nag?
Franc Lac de Guiers rek la mën a bëreel Guédiawaye, amul kenn ku fay bëreel. Amul kenn ku fay bëreel. Néew moom moo Balla Gaye du combat, combat la.
Mais daal na jël Lac de Guiers.
Mais moo Lac de Guiers moo gën a ne.
Mook
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dañoo tëddi.
Mook Tapha Tine.
Loolu njar dem la dàqati na.
Waaw.
Tapha Tine Lac de Guiers neexati na.
Tapha Tine Franc.
Waaye yooyu yëpp ay combat yi neex la. Alioune Seye 2 Gris Bordeaux combat la. Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 Eumeu Sène combat la.
Wop pop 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 pop.
Eumeu Sène Ada Fass neex na, ba ñu combat yooyu. Ada Fass Balla Gaye bañu ñu ko, Ada Fass Ama Baldé bañu ñu ko, Siteu Ama neex na. Mais Franc Siteu, pourquoi pas? Boobaa séeréer si xeex seen biir de.
Boobaa ñoom Edouard dim la jox, fan la ñuy far?
Ah, Edouard fu muy far?
Boobaa ñoom Mbalka mag fan la ñuy far?
Siteu xam naa januar lay waree ñëw, Franc juin lay waree ñëw. Nañ tase si île bi rek, ñoom ñoo boobaa seen ñoom.
Mbaa duñ daje ci île bi.
Ñoom i kese la boobaa.
Cay bataille des îles boobaa lay doon.
Ah, dara Siteu.
Abou Sefa, bataille des îles.
Siteu mbër la de, te séeréer si dañ koo yaakaar.
Bataille des îles.
Roi bi. Séeréer si bëgg nañ ko de.
Abou Sefa, ci kaw roi boobu noonu nañuy toog. Ñu ngi Dégg coow li fi mu toll nii yaamatu.
Bëgg nañ ko de.
Ñu ngi lam-laame Modou Lo ak Siteu. Taxaw na en mois d'avril par Albourakh.
Waaw, taxaw na.
Modou Lo Sa Thiès du moins.
Waaw, combat la. Moo loo jëlu Sa Thiès coobare boppam de. Yéen amateurs yi ko sonal ba mu jël Sa Thiès.
Maanaam dañ koo sës ci miir wis.
Ah waay, Modou Lo bëri teg Tapha Tine, te bu jëlee Ada Fass gaa dañaa yàq nga làmb. Mënu jël Liss Ndiago. Mais li muy def.
Kon da ngaa bëgg a wax ni jël bi mu jël Sa Thiès arrangé wu.
Ah, xaalis bi bari na trop de.
Ah.
Ay Alburax ku ne du ma leen bëri, lañ laa dugal si ruq.
Abou Sefa, xaalis su bari lañ teg ci table bi combat bi.
Dafa bari, promoteur yi si nekkoon dañoo bari. Am na promoteur bu ci fay tant de millions, am promoteur bu ñëw fay lii. Bi Baye Ndiaye ñëwee ne leen topp leen foofu liggéey wala man damay liggéey.
Boo ko doon xayma fi mu toll nii?
Ah, bari na de, du lu ñu ko wax ci internet, mais xaalis bari na.
Te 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 te.
Non, ñi Alburax dañuy liggéey quoi. Voilà, te loolu mooy lu am bul jël logique. Ñu ne bis bu mag nag bu mag moo ciy dee. Combat royal gi da ko namm. Bala gee 18 Ramadan al Yékini. La ilaha illallah. Ndax xam nañ ko de ñun ak ñu mun kañ jël.
Combat royal miin ngeen ko lool.
Ah, dañ koo miin. Rana Zarko ne dañ koo ngénte waat kii mbaa duñ ko dëjël.
Nga ne.
Mais.
Reyal ko nagu ñuul yi.
Mais d'après Modou Lo li mu fi def ci saison bii ñu génn, boole Jër.
Kenn def ko ci làmb. Kenn def ko ci làmb.
Ba xam Sa Thiès tamit mun naa réussir.
Kenn def ko ci làmb. Modou Lo il est roi ko plafonné la, mooy nga bañ ko nga bëgg ko, ndaanaan la ci làmb, amatul lu muy prouvé ci làmb. Modou Lo dafa ñëw léegi pour lijjanti som weccet, xam nga, gérer après deux combats, trois combats bàyyi. Il est roi, def na lépp ci làmb.
Kooku da nga koy ñaan bëre ak moom. Li may Sa Thiès sax, ñun dañ ko ci sant, di ko ci gërëm. Bu ko neexoon mu bañaa, parce que moo toll foofu. Moom mooy seul mbër mi ne kii laa war a bëreel, mu bëree ak moom. Le roi def na lépp ci làmb, amul lu muy perte ci làmb. Moo dafa ñëw pour xaalil Franc, te ku xol xolam ku baax la. Su ko neexoon nekk ku siisu, téye couronne bi rek. Mais tey mu bëreeg Sa Thiès, dafa ñëw pour ubbil Franc yoon.
Lu tax nga ne dafa war a ñu ubbi?
Parce que dañuy ñaan Yàlla daan Modou. Bu ñu daanee Modou, Franc boobaa dina mën a bëreeg Sa Thiès. Franc boobaa, Sa Thiès dina mën a bëreeg ay Siteu. Boobaa combat royal patente ngay gis.
Mu nekk ci diggante xale yi xale yi.
Xale yi xale yi, boobaa nag la roi des arènes di safe. Mais saa roi des arènes bi saa yi ni safe.
Mais est-ce que tamit jàpp nga ni li Ama Baldé mënul, li Boy Niang mënul, est-ce que Sa Thiès dina ko résister ci Modou?
Matu Ñii ak ñële bokkuñu. Biñu tasee ci Ross Santal, xam ne géej waaye góor a góor ñoo leen mën ci lamb.
Abu CFA.
Lu leen utale, Abu?
Ñun ay jàmbaar lañu. Yor ay waaw, ñun ay der lañu. Ñun bis yi ñëpp xam ne sax ñun bis yi nii waruñu koo bëre, dañ koo bëre ñun teg suñuy bakkan.
Mais Abu, ñu bëri dañuy wax naan Sa Thiès, xeex bi muy xeex, bu ko jëmalee ci Modou Lo du gis.
Amul leen lu moo Sa Thiès, amul leen luñ ko Modou Lo ci Modou Lo. Góor la muy góor, su ko Modou bu ne da ko rey suul ko ci stade bi.
Moom bu mu nee Modou.
Waaw, yow ñu koy yóbbu parce que nga Dañ koy iij lu toog amal lan.
ñu koy iij la tàggale si naan.
Lamb amatul yërmande de. Modou Lo ñun ñaanuñu ko chance bi nag. Sa Thiès si moom day mbilig moom mu ne ñaanuma chance.
Day ñëw jël si droit bi.
Day ñëw ñu bëri ñu bëri sarax ndonko dara ba mu tibb ak dooleem. Géej waaye ñoo ko bëre combat royal.
Ah.
Depuis kañ?
Mais Balla Gaye 2 ñëw daan Modou Lo ñaari yoon, est-ce que dina nangu Sa Thiès di rakk Balla Gaye 2 ñëw di ko daan, di nangu couronne bi ci moom?
Waaye yow dama bàyyi. Te Modou Lo gën a neex daan ci lamb yéen.
Eh.
Ngeen a xamul lu xew rek. Modou Lo ay erreur rek lay bëri.
Mais Modou fi mu jaar ak Eumeu Sène, Sa Thiès ñëw échoué foofu, est-ce que Sa Thiès dina ko réussir ci Modou?
Yow Eumeu Sène mi mën a jur Sa Thiès.
Ah waaw, Eumeu Sène mën a jur Sa Thiès, Eumeu Sène ñëw daan Sa Thiès.
Waaw, li mu ko magee la ko naxee rek. Xale da nga koy nax. Xale bi mën naa ko nax, dama jël ma bitig bi tàngal. Su ñëwee may la juróom, mu dem ñëw ma jël sama tàngal ma ci bàyyi ko mu dem.
Mais Modou, est-ce que du ko def noonu, jox ko juróomi dërëm ne ko am dama jëndal ma tàngal?
Kan ci Modou Lo mi?
Waaw.
Modou Lo ak Sa Thiès, ah, na ñëw. Eumeu Sène mag Modou. Modou du mag de. Xale la comme xale yëpp, 2006 dugg ci làmb. Moom ñoom Balla Gaye yëpp ay 86 87 la, ñoom ñëpp bokk année ci làmb. Sa Thiès mooy ay 89 92, ay morom ay Ama Baldé 92 91, ñoom Ama Baldé ñoo dugaloo ci làmb. Modou du mag, xale la. Daa bëre fonk boppam rek, mais du mag de. Ñoom Eumeu Sène ñooy mag ñi. Xam ngeen Naar Fall kii boobu nu mu tudd? Pikine dëkkuwaay la ki ko woyoon.
Waaw, xam nga booy mëroon na ko woyoon.
Du l'an 2000 la.
Pikine dëkkuwaay la, waru warul.
Loolu 98 la, Abu.
98 ak léegi ñaata at?
Pikine dëkkuwaay la, waru warul.
Man xamatuma sax ñuy fecc ci clip. Waaw, Eumeu Sène 98 ak léegi ñaata at la?
Léegi Abu, fi ñuy jeexalee mooy état de forme bi nga xamante ne ni Sa Thiès indi na ko contre Zarko, ba xam loolu jëm na ci Modou Lo.
Du ma leen wax lu ñuy waaj.
Eh.
Yéen di ngeen ñu gis daal ñëw ci stade bi incha Allah le 5 avril. Yàlla may fekkee ñu tal ko ñun ñëpp, ñu seetaan lamb ji. Di ngeen dégg, di ngeen gis. Li lamb ji nii, ku ci ku ma jëlul heure bi dootuma jëlati de.
Ah.
Damay côté wax yi, dañuy liggéey, dootuma waxati. Lamb ji lamb liggéey la. Lu ñuy ñëwee yoonu kenn wu ci état de forme bu Sa Thiès nopp ngeen koo gisati.
Combat bi da ngeen ciy liggéey ensemble Géejawaay gépp, ndax fi mu ne nii Géejawaay ku ne da ngaa jël sa yoonu bopp.
Ku moo yéen bàyyi leen yooyu yéen.
Ku ne da ngaa jël sa yoonu bopp Géejawaay.
Yéen journaliste yi seytaane yéen.
Non, du ñuy seytaane, parce que Abu, dañoo gis waa Géejawaay.
Yow seytaane yow bu tasee kon yaa ko tas, yow ki yaa nga dëkk di.
kii jaar nii, kii jaar
Bu tasee foo jëm?
Waaye man li ma jaaxal mooy
Yéen sey ëmb dem Pikine.
Abu, li may jaaxal mooy dañuy gis bu open press amee, ñenn ñi dañuy ñëwal ñenn ñi, waaye bu combat amee ñenn ñi duñ.
Waaw, loolu nga laaj leen ko Fallou. Géej waay daal li ma ñor, ñoom ñëpp xam nañ Abou Sia kuy xelu maa ngi lay teewal. Yaa ngi dégg combat bi daal, ma ne leen ñun ni ñuy waajee ak ñu dul waajee, loolu intéressé wul kenn. Yéen daal la 5 avril, Yàlla ñu may fekkee ko, ñëpp dund, ñu dajewaat nii ci stade bi. Bu saa ñëwee di ngeen xam li mu waaj ak lu mu waaju.